لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Bi ñu santee borom bi, ñu ngi nuyu mbooleem ñi fi teew. Ñun njabootu sëriñ bi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñi fi dëkk ak ñi fi dikk ñëpp, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ci ndigalal sëñ bi, moom ak rakkam Alxaaji Mam Moussa Lo. Ndax umpu leen ne jataay bi bu mele nii, gone yi ñoo ko taxaw seen mbira. Kon ñoo am xaq ci dalal ñi fi ne, nuyu leen ci ndigal kilifa yi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi dalal ñëpp, di tatagal ñëpp. Incha Allah loolu dañu ko jox monsieur le maire. Mu mel ni jataay bi ci mbaaxu Yàlla ni ñu wootee woon, nit ñi ñëw nañu. Ñëw gi it ñu jóge fu ne, ci këri diine yi, waaye ci bokk gi ak ci dëkkandoo yi, waaye même ci groupement yi ak ci parti politique yi, ñëpp ñëw nañu, ak autorité administrative yi, ñëpp ñëw nañu ngir séddoog ñoon yiwi guddi gi, waaye ak mbaaxi guddi gi.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Ziyaaranteeg ñoom, ñaanlanteeg ñoom, boobu jàll na. Bi ci des moo ñu daje jàng alquran, bokki taalibe yi ak ñi mën a teew, ñu ñaanal way dawlu yi, waaye ñaanal réew mi ak ñi fi desandi, boobu jàll na. Bi ci des it mooy xadara jumaa bi nga xam ne populaire loon, Yàlla def ñu bokkoon ci programme ren, ci mbaaxu Yàlla ñu taxawal ko nañ ko bëggee woon, boobu jàll na. Kon mu mel ni ñaare ci des mooy cérémonie officielle bi ak guddi gi nga xam ne képp ku Yàlla may jot ñu ngi leen ciy woo. Su ko defee ci loolu la ñu bokk yëpp wuyu si, mbooleem ñu nu woowoon, Yàlla dogal na mel na ni ñëpp ñëw nañu.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Te kilifay diine yooyu ci Sénégal dañoo xettali nit ñi, ba tax xettali gi ñu leen xettali yóbbee leen ñu nekk nit ñu ràññeeku, ba tax ñépp daw wutali leen. Loolu jox leen ay daraja ak i martaba yoo xam ne fuñ teew nit ñi xool leen bët bokkul ak bi ñuy xool ñi ci des. Lu tax? Seeni maam dañoo jaar ak seeni maam foo xam ne mënuñu ko fàtte. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy metitlu beral gi ñu leen di beral ay nuyoo, dafa xamut li xew rek. Suñu yonent sax jàngale na ko, sallallahu alayhi wa sallam: anzilu nnaasa manazilahum, mooy nit ñi wàcce leen leen seeni wàccuwaay, mooy jox leen leen cër bi leen Yàlla jox. Kon ñi ngi leen di beral nuyoo. Mënuñoo ñàkk tudd Cherif Sidi Ben Salim, di doomu Cherif Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Da ngeen xam ko ci di weccenteeg sëriñ bi ay ziar.
Ñu ngi koy nuyu ci turu sëriñ bi te di ko ziyaara te di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci teewaayam ci barab bi, ànd ak ñàkk jot, ndax bi muy ñëw fii mi ngi bàyyi ko ci Baaba Lamin Ñas, fi jógee mi ngi jëm feneen, te woy juróom woowu moo ko jaxasee kilifa gi ba bu fi nekkee léeg-léeg mu ñëw xadaraak moom ci kër gi te du yaatu. Nuyu ñi fi des ci ay kilifa, ngeen baal ma rek ma tudd leen ñi nekk ci sama xel, Sëriñ Abo Mbàkke, ndax mbàqaama yi ma tuddoon léegi, Sëriñ Mouhamad Lamine Lo Medina Baye mu ngi doon toog ci wetam, ànd ak président fondation Ansaruddin bu Medina Baye, Cheikh Abdullahi Jamilu Ndaw, xam ngeen woy juróom ak sëriñ bi, Sëriñ Lamtoor Si di njabootu Xaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, Sëriñ Abdul Aziz Sy Daraame, Sëriñ Abdul Aziz Daraame di njabootu waa Andulaay, ñu gën leen a xam ci ahlullah. Sëriñ Maga Seck mi ngi ci wetam di sëtub maam Amari Ndaak Sëriñ Canaba Seck. Sëriñ Adama Seck moom it mi ngi ci wetam di njabootu maam Amari Ndaak Seck. Cheikh Abdul Wahab Seck moom itam mu ngi ci wetam di doomu sëtub boog maam Amari Ndaak Seck. Sëriñ Ibrahima Seck mi ngi ci wetam moom it di sëtub maam Amari Ndaak Canaba. Sëriñ maam Ale Seck mi ngi ci wetam di xalifa Sëriñ Ousseynou Seck Canaba bu fi bàyyi ko. Sëriñ Mouhamad, Sëriñ Ibrahima Abdourahim Seck moom itam di taawu di xalifa aussi Sëriñ Abdourahim Seck mi door a génn àdduna bu yàggul. Den léegi itam rakkam Sëriñ Mouhamad Seck. Xam naa ne bu ma tuddee lool ci Canaba rek ngeen wax ne Canaba xumb nañ ci tànt, waaye nag noonu la war a demee, ndax seeni maam ca Wuro Maadiyu ak suñuy maam la woon. Maam Paateloo Moustapha Lo lu tudd, ma nga ca Njaamu tëdd Gànde, mooy suñ dëkkub cosaan, mook Cheikhu Ahmadu Ba bi nga xam ne moo doon moom la maam Ahmadu Ndaak Sekk doon, ñoom ñaar la woon ca Wuro Maadiyu. Ñu jógee Fuuta, maam Paateloo nekk Gànd gi, maam Ahmadu Cheikhu bi nga xam ne mooy maamu sëñ Ibrahima, ñoom ñee mbiram ma mu jël ko jox ko maam Ahmadu Ndaak, mu ñëw ak moom fii. Kóllëre googu ñu séqoon suñ maam yi, suñ maam Alaaji Taala radiyallahu anhu séqu ko ak ab taawam ci dundal kóllëre googu muy maam góor gu mag. Li may wax dama koy tudd ndax ñu xam ne lu tax ñu bari fi. Bi muy mujj fii di gisee ak maam Alaaji Taala, kenn ku ne da ngaa wax sa morom ne ko boo ma mujjee bu njëkkee buntu aljanna bu dugg te ñëw ma, ku ci des nangu, ku ci ne nangu, Yàllaa xam, xamal leen ne dootuñ gise, lii mooy seen mujjee gisante, te ci lañ mujjee gise. Mu ne ko li ma wax li ma koy dëggalee mooy soxna sama soxna suñuy wax maam soxna Xawa Juuf, bu ma génnee àdduna xanaa jàpp na ne moo ko fi njëkk a jógee, kon dinaa wax sëñ Ibrahima Seck mu jox la. Mu génn àdduna ñu indi ko fii, ñu ngi ci armée yi si waxtaan yi ñu foofu. Kon bu ñu waxee waa Thiénaba ñooy gën a bari, Yàlla dama cee tudd lool rek, waaye li ci aju bari na. Sëriñ Habib Ñang bàyyi koo ngeer ci sëriñ bi gane àdduna, moom itam waa kër maam góone góor Saane Ñang du mu xaddamu Cheikh Seydi El Hadji Malick, Mooy maamam Sëriñ Siise Touré di sëti suñ maam Haadi Touré, moom itam mu ngi noonu. Ngeen jéggal ma li ci des rek. Ginnaaw bi ma génnee, Alaaji Soose Njaay mu ngi nii jàkkaarloog man, di turandoo tey sëtu maam Soose Njaay te Linguère doxoor. Moom itam ñu bari xam nañ bu mu jógee ci ñooñu danañ ma ko nangul ma ñëw ci autorité yi, ndax ñoom ñëpp jàpp naa ne ñoo kilif am nañ ay kilifa, kilifa diine. Kon jaar ci kilifa diine yi yegg ci ñoom danañ ko nangu. Ñu nuyu ci monsieur le préfet, di la ziyaar ci ndigalul sëriñ bi, ak monsieur le maire Abdoulahi Lo ak commandant brigade Sébikotane Sagna. Nuyu itam maire commune bu Diass Cheikh Ahmad Tidiane Diouf, nga xam ne mën nañ ko sax a bañ a tudd ndax ci njaboot gi la bokk, ci ñiy organiser gàmm gi la bokk. Bu gàmm gu mag gi jàllee moo ma naan xaaral ma yónnee waat la carte yi nga xool luñ ciy changé, ma wax ki koy tiire mu tiire. Gàmmu gi fekkewut dara, ci njaboot gi la bokk, gàmmoom la. Gàmmu si na nag ànd ak waa Diass ak waa Togo. Loolu la ma déey sànq ne ma gàmmu si naa ànd ak waa Diass ak waa Togo. Sëriñ Alioune Badara Seck moom it di meeru Taïba Cekkeen, moom it bés bi bésam la, xam ngeen ko. Am na ñenn ci presse bi ñoo xam ne biñ bëggee ñëw te amuñu lu leen indi, ñu di ma sàkku pour ma dimbale leen ci lu leen indi, moom laa ko wax.